Yaa ngi préparé élection yi, ndax yow koy votel wala élection yi yow nan nga ko gisee?
Waxaa ma dañ sama tabac bu pare wala élection yi, ah, que le meilleur gagne moom, wax dëgg fa Yàlla.
Le meilleur gagne.
Waaw.
Bokk si élément Sonko?
Non, bokk naa si élément Sonko yi sax, mais instant bii nii dama xaw a teggi tànk tuuti, waaw.
Ndax nga teg sa
Parce que bokkoon naa si ñu doon rey seen bopp, bokkoon naa si ñu doon rayante chaque jour, guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, mu jaral ñu suñu lépp, ñu arrêté woon suñuy liggéey ak suñuy lépp ndax diggé yi ñu digoon. Mais tamit aussi depuis boobu nii may waxee yow nii, gis ñu si leen loo xamante ni tamit résultat la de, waaw, barke Sëñ Bamba.
Est-ce que nekkul yow yaa yàkkamti peut-être?
Non, du cadre yàkkamti sax, mais xam nga tey maanaam ay nit boo leen woowee si benn affaire nii, tey jii nii lépp loo teggi rek war na am benn affaire bu ndaw boo xam ne war nga ko fay teg. Mais tey jii nii amul benn affaire boo xamante ni gisagum nañ ko loo xamante ni war nañoo mën a doy. Te aussi tamit moom dafa falu rek, ñun cag-cag maa ni ñu gën a am lu ñu met suñ biir, comprendre nga? Te instant bii nii tamit ñun jeunesse ñun ñoo ko fal de, te suba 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 mën nañ ko folli fal fi keneen. Mais tamit aussi ñun duñ fi nekk di xaadi di rey suñu bopp di nii, non non, dañ koy may sens. Ñun ñu ngi nekk si ginnaawam di ko gunge si fépp. Bu mettee tamit, bu taxawoon léegi soxla ñun nañu ñëw taxaw, comprendre nga? Bu taxaw bu ñu soxla woon léegi, barki Serigne Touba Mbacke, dañuy taxaw rey suñu bopp. Mais tamit aussi ñun ñu ngi koy ñaan moom mu gëstuñu, gëstu ñun jeunesse bi. Pour jël gaale nii di dem, loolu du solution. Pour jël gaale dem, barki Serigne Touba Mbacke, tey ba su ma gisoon benn gaalu clandestin buy laajte benn 3 millions wala 4 millions, man ma yor loolu noonu, dama koy investir fii sama town. Man su ma jëndoon sama benn jakarta xur dabb buy jar 50 000 sax, balaa weer bi dem investir si leneen. Mais tamit aussi nañu jàppale si lépp, comprendre nga? Xam nga bëggatuñ fi nekk nag di taal ak di def dugg na fii di génn fii, xam nga ay mbir ak lépp yaa ma gën a xam. Mais tamit ñun cag-cag maa ni nañu gës, nañu gës, parce que ñun cag-cag maan tey bu ñu jógee rek fépp du baax. Mais tamit moom ak Jomaay dig nañ ñu loo xamante ne nii ñun jeunesse bi ñun gëm nañ ni d'ici 2 ans wala d'ici 3 ans dinañ si gis suñu bopp. Mais tamit aussi ñun ñu ngi toog di muñ, di ànd xolub muñ parce que Sénégal, non, élection yi moom ñun ñu ngi seen ginnaaw fu ñu Si Sonko, xam nga, si ñoom ñëpp, mais ñu si côté Sonko la ñuy gën a far, waaw.
Donc élection yi da nga Sonko. Mais dara baa ñu continuer waxtaan bi.
Yow mooy loolu ak lépp.
Waaw. Gars yi, alors dañuy continuer ba léegi reportage bi, dañuy continuer ba léegi reportage bi, waxtaan ak gars yi, waxtaan ak cag-cag maan yi, waxtaan ak Baye Fall yi fi nga xamante ni moom mooy. Mais gaynde, maa ngi lay ziar.
Delloo siyaar ni.
Naka jot?
Taw féex.
Élection yi da ngay neutre wala da ngay topp Sonko?
Non, élection yi dama siy neutre moom.
Da ngay neutre?
Non, man moom du dara, xam nga rek xam sama bopp. Kon gars yi da ngay voté ba sonn, buñ faloo yow lañ lay wax ak la ñuy def, ça fait deux. Kon ñun foog ñu doon élément.
Gisoon dafa teel parce que 6 mois 7 mois yàggul ah.
6 mois 7 mois dëgg la, yàggul ba mu faloog léegi. Mais tamit avant moo faloo daa am lu ñu waxoon te ñun dañ see gisagul dara boobu ba léegi.
Comme lan par exemple?
Ah, Sonko la wax, nee na buñ ko falee mu dimbale jeunesse bi. Jeunesse bi boobu ba léegi ñoo ngi toog, bëgg nañ ku leen dimbali. Ku si man ni man moom ba léegi maa ngi nii, tey ma avancé, suba ma taxaw, te c'est pas normal.
Dara xëyul sotti ah.
Ah.
Su nekkul yéen a yàkkamti rek.
Non, ñun yàqamti wuñu parce que yàqamti yàqu la. Mais tamit buñ sañoon am loo xam ne carrément dañ siy jàpp, yëg si suñu bopp, gis suñu bopp. Parce que nit ku ne boo xëyee bàyyi sa kër, yow fajar da ngaa génn pour uti. Boo sañoon bala ngaa dugaat sa kër la nga uti ji woon, même boo ko amut nga am ci loolu jàpp. Boo demee sa kër, sa waa kër seen xel dal, nga mën a am loo teg seen loxo, ñoo xam ne carrément kii génnam am na solo te nekkinam nag ñun am na solo am.
D'accord nga Macky Sall ñëwaat ci réew?
Non, Macky Sall bu fi ndaree ñëwaat moom, Yàlla na Sonko toog ba ñuy dee.
Bu ñëwee baatu campagne nag?
Bu ñëwee?
Bu ñëwee baatu campagne, parce que mooy tête de liste waa APR ah.
Ah, kooku de moom amaan na xanaa gars yi, yeneen gars yi waxe seen xalaat ba xam, waaye man moom.
Ah, doy.
Doy na sëkk ak barke. Man kay vote maanaam boo bëggee affaire élection moom, man dama ko boolewul sax sama bool sama bopp. Man du ma ci sax yëngu, du ma sànni sama carte te maa ngi lépp, mais du ma man du ma voté, jarul ñu ma déplacement, parce que da nga fiy déplacé wu yàq sa temps, xam nga, te du ko jar. Après tamit gaan ay problème rek nga si gis, gis nga ko nga suñu dëkk bi nu mu mel, yow kenn du la wax, xam nga lu mu demee.
Alors ñu continuer doxante bi saa rek su bëgg a sànni ci mais grand verre yi rafet na de. Tët tët, mais li gars ko sol ah. Mais noir fumé nga laal de, naaj bi tàng bi nii.
Waaw, gis nga noonu.
Ragal du ko def.
Bilaay.
Mais saa koy sànni sa carte?
Ins bii nii. Waaye xam nga Sonko laay sànnil geen.
Patriote nga ba à vie.
Noonu la fa demee, billaahi. Waaw.
Bokkoo si booy découragé?
Non, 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 parce que affaire yi gars yi dañ leen may temps ñu job quoi, yaa ma gën a xam. Muy loolu, gars yi dañ leen a war a may ñu job, muy loolu, yaa ma gën a xam. Billaahi.
Ñu may temps ñu job quoi.
Voilà.
Mais li ñu jotee waneegul doy na la yow?
Non, xam na rek, am nga gars yi moom dañuy di door a yeeg, xam nga.
Muy loolu, na leen may temps rek, xam nga, yaa ma gën a xam. Ñu defar réew mi quoi, muy loolu.
D'accord nga Macky Sall ñëw?
Macky Sall non, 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 Macky Sall kay geen lu mu fi des moom, lu mu fi def moom nice, yaa ma gën a xam.
Baat
Billaahi, muy loolu quoi, yaa ma gën a xam. Billaahi, instant yi moom Macky moom lu mu fi jot a defagul moom, na bàyyi gars yi liggéey rek, yaa ma gën a xam. Muy loolu. Billaahi, noonu la fa demee.
Kon waxtaan bi di leen wax ni yaa ne yéen a ngi en direct ci Sen Teranga TV. Donc dañuy continuer à peu près li nga xamante ni ma, mais soxna si, maa lay nuyu, maa lay ziar. Voilà, ñu dox. Voilà, ñu continuer di leen fàttali ñu ngi ci rond point Kër Massar. Donc fii ku wax rond point Kër Massar xam ne fii Carrefour la, foo xamante ni nit ñi dañu fiy daje di fi def jënd ko jaay. Aussi ñu dem jaay mooy dugg si maquette bi, waxtaan ak gars yi, waxtaan ak commerçant yi, ah ñoom lan la ñuy waajalee élection yi, kan la ñuy sànni seen carte, ndax d'accord nañ président Macky Sall ñëwaat ci réew mi. Loolu lépp ay question la yoo xamante ni question d'actualité la. Loolu la ñuy fas yéene teg ci table bi. Donc voilà, dañuy def nii, xam naa après def nii, mais le temps que ñuy continuer di jéggi waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy, voilà, di jaartaan ak gars yi, sama gars yi. Yaa booy, maa lay ziar, maa lay ziar.
Nanu ko zalika.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
Naka dëkk bi?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ma ne ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Yaa ngi waajal élection yi wala koy sànni sa carte?
Ah, jéggal ma ko rek, jéggal ma ko rek, jéggal ma ko rek.
Sonko ngay sànni sa carte?
Ah, jéggal ma ko rek.
Ah, découragé.
Ma sonn.
Voilà, ñu kon ne dox waxtaan ak sénégalais yi, waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Kër Massar, laaj gars yi, laaj Baye Fall yi. Mais Baye Fall, maa lay ziar ngeen. Mais ba élection yi koy sànni sa carte ngeen?
Élection yi kay bàyyi farlu ma kenn.
Lu tax loolu? Mais yow doo Sonko, yow xamee naa la, yow patriote xamee naa la. Non grand, xamee naa la. Yow da nga découragé.
Gars yi ñooy patriote.
Non, patriote moom warul daw caméra nag, patriote moom warul daw. Ndax bi mu méttee patriote ñoo nekk si wax si terrain bi, tey waru leen daw ngeen, yéen a gagné. Grand, maa lay ziar, patriote mag.
Wax la sa waay, wax la.
Koy sànni sa carte?
Wax la sa waay rek.
Koy sànni sa carte?
Non, man kenn ma kenn. Man sànni li ma carte kenn.
Lu tax loolu?
Non, dara.
Ah, découragé wala?
Baal ma mandu rek.
Élection yi passé koo voté loon?
Élection?
Élection yi passé koo voté loon?
Man Diomaye laa wote loon.
Diomaye nga voté loon?
Diomaye laa wote loon.
Mais kon kay élection législative bi ñëwee da ngay voté laat Diomaye.
Non, baal mu sedd rek. Baal ma jàpp sama bopp rek.
Saa dafa mel na nga découragé.
Ñoom ñëpp yam, kenn baaxul. Kuy wote moom instant bi booy wax nga woteel sa baay rek.
Voilà. Voilà, ñu continuer. Mais grand, maa la ziar.
Non, man instant Ah?
Koy sànni sa carte ngeen? Koy sànni sa carte Sonko?
Non, man kam mooy loolu.
Koy sànni sa carte?
Non, grand, bàyyi.
Mais grand, koy sànni sa carte? Maa ngi gis yaa ngi reer, ah dëkk bi dafa.
Waa siyaarati naka waar nag.
Élection yi ñëw na de, jege na de
élection yi. Non, élection yi moom nañ ko pousse ba ci kanam quoi.
Jàpp nañ date ba pare nga ne nañ ko pousse grand.
Non, ah.
Le 27 la dañuy démarrer campagne bi.
Waaw, ñoom nañ def seen élection, ñun élection wuñu. Élection fan?
Ba sànni sa carte yow?
Man moom du ma sànnil Ousmane Sonko moom, ndax rey nañu, gis nga ko nii fii Dakar def fleur. Duñu liggéey, ñun ñoo ngi waroon dem toogi ji fee bañ a am problème ak clients yi, mais dañoo boole clients yi sànni ñu fii ñuy xëccoo. Liggéey wi ñuy liggéey ñun kontaanaguñu ci. Man moom kontaanaguma ci moom, maa ngi jéggalu nag, mais liggéey bi moom kontaanaguma.
Sonko la wala maire bi la Bilal?
Eh, le problème en est que le ministre de l'intérieur moom moo def loolu. C'est le ministre de l'intérieur qui a déguerpi tout le monde. Le déguerpissement, ñun ñii am 3000 par jour, ñun ñooy économie Sénégal. Boo reyee ñooñu noonu, ñii nii boo leen reyee, billaay walaay di ngeen bëgg a génne impôt mu tëleen. Mais maa ngi jégalu nag.
Doy élection yi
aayal yi dañ ma koy aayal.
Élection yi.
Waaw, du ma dem fenn parce que lim ñu waxoon ak li mu def dara bokku ci. Boobu ba léegi ñun duñu ay sénégalais lañ, dañoo am xel, duñu fàtte. Moom mu doon suñu kilifa, un grand monsieur, di wax muy dañ, ñuy jàkkaarloog moom chaque jour. Loolu c'est pas normal, un kilifa. Ñun xale yi waruñoo wax muy dañ, moom muy wax muy dañ. Gis nga nit, xam nan lañ koy xàmmeewee ci kàddoom. Man sama maam loolu la ma jàngal, sa kàddu dee ko sàmm. Nit sa kàddu da nga koy sàmm, bu buggul di sàmm kàddoom baax na, nañ dem élection ba xam dina am major ku ñëw, kenn dadul dem voté ji. Loolooy wax ji.
Cheikh bi Waaw, dama ci bëggoon sànni kàddu.
Si bëggoon sànni kàddu.
Parce que kii nii li mu wax xalaatam rek la wax. Doomu aadama du yàkkamti. Gis nga nit bu amee nekkee ci dëgg du gaaw, il faut nga amuk dal. Ñi dañoo war a liggéey, am intention, am xolu liggéey. Ku defee ne nag ndef yi day ñëw tey nga am tey tey li nga bëgg, da ngay nax sa bopp.
Affaire yi, il faut ñu amuk dal. Ñii liggéey la ñu soxla te dëgg la ñu bëgg. Ku bëgg dëgg nag da nga ànd ak dal. Yaa ngi dégg? Mais yow lu matul 6 weer nga bëgg a taxaw ni kii ni day def loo xam ne nangam sax dugg ne, mais loolu mënut a nekk. Il faut ñu ànd ak dal. Ñi am na intention liggéey, dañuy liggéey. Ñi ne dañoo jafe ni ñoom ndax da ngay xëy xëy rek lépp nekk benn, mais mënut a nekk. Il faut ñu passer.
Mais moom domaine am lay wax, si domaine am.
Mais man li mu wax noonu naan wax muy deñ, wax muy deñ amu fi. Xam nga lu am mooy wax ay réalité yoo xam ne wér cëng la, wax muy deñ amu fi. Am na loo xamante ni bii nit mooy xalaat, nit day am xel di xalaat, xam lu mën a nekk ak lu mënut a nekk.
Yaa ngi ci ginnaaw Sonko.
Bu baax a baax a baax, tey laa ci gën a nekk, tey laa gën a am confiance ci moom, waaw.
Mais d'accord nga.
La jàngul école, jàngul, xamul dara, xamul lan mooy kii, fii rek la nekk, moo tax muy wax. Sénégal, xam nga lan moo ko sonal? Xam nga lan moo tax Sénégal sonn? 54% sont des naaguru, te Ablaye Wade moo ñu ko teg. Ni mu wàññee étude bi en 2005, c'était pas normal. Dictée question moom moo tax la majeure partie demuñu, te dictée question moom moo daan tax nga am entrée en sixième. Loolu mu dindi noonu ak éducation civique, pas physique. Éducation civique bi mu dindi na ko delloowaat, pas d'autre terme. Ñun ba ñuy xale, ba ñuy jàng, dañu doon jàngal kii buy wax da ngaa war a noppi. Loolu noonu éducation civique moo ma ko jàngal. Éducation civique boobu mu dindi moo tax xoolal mënuñoo dem. Et aussi la dictée question, c'est ça qui nous fait comprendre le français. Il faut le remettre à l'intérieur.
Soxna si, maa lay nuyu.
Maa lay fay.
Mais dëkk bi neex na wala metti na? Koy sànni sa carte yow?
Ah, man de sànni lu ma jo ñoom Diomaye moom, waa Pire laa sànni.
Waa Pire ngay sànni?
Waaw.
Ah, boo sànnilee Pire mi ngi mel ne sànni nga ak ñoom Bougane ak yooyu.
Waaw.
Ay ñoom Bougane ngay sànni?
Déedéet, man moom sànni lu ma Bougane, mais waa Pire moom fu ñu nekk rek man fa laa nekk.
Ci Bougane la ñu nekk nag.
Ah, man de xaw ma.
Ak Barthélémy
Man moom fa laa nekk. Man moom Pire fu mu monti nekk fa laa nekk, ndax lii ma gis nii ba tey changement amagul. Dëkk bi tey la gën a métti. Ñun li ñu doon jaay ataay fii Kër Massar jaayatuñ ko. Koo waxal mu ne aw ma. Dëkk bi tey la gën a métti. Au moins bañoon nañu Macky Sall, mais Macky Sall sax moo tane li fi nekk instant yi.
Mais booy jubbanti nag, foog mu am ay séquelles, foog mu am ay conséquences.
Mais booy jubbanti tamit, bala ngaa jubbanti da ngay teg nit ñi fu wóor. Mais doo xëy xëy nga jël doomu aadama nga ne da ngay jubbanti te defoo fi dara, tegoo fi dara. Bala ngaa jubbanti da ngay njëkkee jubbanti sa bopp, nga def ba pare. Nga nga so
Ataay Ataay kaas ñaata?
Kaas 100 francs, kaas 10 dërëm. Te waaw, mais instant yi 10 dërëm yi sax pour nga encaisser que problème la, ndax koo waxal mu ne yoruma. Te Macky Sall bi mu fi nekk, au moins man bañoon naa ko bañ boo xamante ne musuma kaa bëgg.
D'accord Macky Sall ñëwaat kon?
Ah.
D'accord Macky Sall ñëwaat kon?
Ah, man de si sama gis-gis, li fi nekk nii, Macky Sall moo mu ñëwaat sax moo gën instant li fi nekk nekk, ndax li fi nekk moom ñun gisuñu si suñu bopp. Ndax bi Macky Sall nekkee fii, li ñu doon jaay ataay jaayatuñ ko, jaayatuñ ko. Da ngay yëndoo wër bu ngoon jot, koo waxal 10 dërëm bu mu la jox sax wala 100 francs bu mu lay jox sax problème la si moom.
D'accord, kon xam naa kon yow daal doo campagnal kenn daal.
Ah, man de du ma campagnal kenn, mais waa Pire moom fa fu ñu nekk rek man moom fa laa nekk.
Alors dañu continuer waxtaan bi ba léegi, laaj suñu gars yi